Ndiaye, ñu dikk daal ci gis-gis fas yéene waxtaane lu aju ci tout tànk yi nekk ci mbedd mi, muy xale yi te ñu waxoon dañ leen fay jëlee. Boobu ak léegi yàgg na nag. Bilan bi fan la toll? Ci la ñu bëgg a seq waxtaan ak Niokhobaye Diouf, mooy directeur bu protection ak droit de, mooy directeur bu promotion droit ak protection xale yi ca ministère de la Femme et de la Famille. Mamadou Wane, ñu gën ko xam ci Maawo, moom itam dina bokk ci waxtaan bi bu fekkee jàpp ne nañ. Njëkk ñu nuyu Niokhobaye Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ monsieur Pape Ndiaye.
Jërëjëf Mamadou Wane, ñu ngi lay nuyu, Mao.
Maa ngi delloo nuyoo bi, Pape Ndiaye.
Voilà, dañ koy tàmbalee ak Niokhobaye Diouf. Ndax mën nañu xam rek, parce que loolu itam lu fi amoon coow la, dañ ko daan dégg di ko déggaat, muy xale yi dañu war a génn ci li nga xam ne mooy mbedd mi, ba matuwaay yu bëri ñu jël ko ci état bi, jël ko ci. Tey mën nañu xam fan la toll, parce que xale yi itam dana daanaka li ci soppeeku bariwul, donte ñi ngi dégg rek ca Ziguinchor bu yàggul am na fa lim bu takk boo xam ni jëlee nañ leen ci mbedd ma. Lan nga ñu ci mën a wax loolu?
Waaw, xam nga dialogue national dañ ko tàmbalee ba président waxoon ne nañ gën a xale yëpp si mbedd boobu ba léegi dañu nekkoon ci ay waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, ngànk daara yi, waaye tamit association yi ak kuréel yi nga xam ne tey jii dañu nekk ci gox-goxaat yi. Ba ñu tàmbalee mbir bi nag, fekk mbas mi dafa dugg, ñu nekk situation d'urgence boo xam ne madame le ministre dafa ne daje comité secrétariat exécutif national de protection de l'enfant, nga xam ne dafa boole ministères yi laal xale yëpp, ñu tëral benn projet bu ñuy wax protection d'urgence zéro enfant dans la rue, maanaam bu ko tuñ gis benn xale ci mbedd bi. Non seulement jamono ji laaju ko, waaye tamit su weesoo sax xale place am nekkul ci mbedd bi. Bañ ko tàmbalee tamit, gouverneur de région yi ñoom ñoo doon coordonné région bu si nekk ak préfet département bu nekk, 45 départements yi, kenn ku si ne def na liggéey boo xam ne tey jii dafa laal ci côté boobu nga xam ne tey mooy xale yi di génn ci mbedd bi, ñu delluwaat leen seen i njaboot.
Léegi ci xale yi mën nañ cee déggaale taalibe yi.
Bépp xale boo xam ne yaa ngi ci mbedd bi. Nga nekk taalibe wala say waajur yebal.
Moo xam nga yalwaan, moo xam leneen.
Wala nga tàggalu ko ak say waajur. Maanaam sàqmaan yi wala ñi nga xam ne dañ nekk en rupture familiale. Wala sax ñu réer, képp ñoo xam ne dañ la fekk ci mbedd nga nekk yalwaan wala yenn jafe-jafe, dañ la ciy génne, yóbbu la ci centre, dalal la, aar la, wër sa waajur, delloo la fa. Boobu léegi nag lu mat 5330 jot nañ leen génne diggante mars ak novembre. Waaye teewul boolewuma ci lim bi nga xam ne depuis 2 mois ñu ko tàmbali ci région de Dakar, parce que dañu comme mbir mi fii la gën a fëse. Gouverneur de Dakar ba mu lëkkaloo ak ministère bi ak secrétaire exécutif national ak yeneen ministères yi, ñu jàpp ne département bu si nekk tey jii ci biir Dakar, ñeenti département yi, kenn ku ne war nga def ay opération yoo xam ne semaine bu nekk war nga génn ñaari yoon, nga génne xale yi ci mbedd yi ba ñu jeex ci.
D'accord. Léegi man Niokhobaye dinaa ñëwaat ci loolu ndax bëgg naa, waaye bala may ñëw xaaral ma dem ci Mamadou Wane, moom mooy coordonnateur bu plateforme pour la protection des droits humains. Mao, yow itam ban gis-gis nga am ci tolluwaayu bilan bi nga xam ni yéene la woon bu tukkee woon ci gouvernement bi ci xale yi mën a génn ci mbedd mi?
Waaw, man lu may njëkk a wax, maa ngi rafetlu décision bu gouvernement bi jël pour aar xale yi, parce que xale yi su dee par exemple lu tax ñu nekk ci mbedd bi, parce que xam nga suñu nee rek génn xale yi ci mbedd bi, wax ju gàtt la. Xale yi nga xam ne dañ leen war a génn ci mbedd, dañ leen war a aar ci ni ñu leen di nootee. Xale yu bari ngi taxawaalu ci mbedd mi parce que ay mag, ay nit ñoo ne sas leen, ne leen da ngeen di dem yelwaani ji ba pare indi 100 dërëm par jour. Dama joxe rek misaal quoi. C'est soo ko indi lu toroxal la. Loolu moo tax par exemple xale yi taxaw, parce que xale yi taxaw ci mbedd bari na. Ah, bari na. Am nay xale dañuy jaay, am nay xale ñu ngi nekk ak seen famille, mais ñi nga xam ne moo tax dëgg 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 ñuy wax mooy système bi nga xam ne mooy exploité, c'est-à-dire xale yi dañ leen di sas. Loolu yaakaar naa ne le gouvernement bi depuis lu yàgg, depuis plusieurs années, mun naa wax du Sénégal ba mu amee indépendance ba léegi, gouvernement ngi jël décision mais sottiwul. Ah, lu tax sottiwul nag, lu bari moo rax ci biir lu tax sottiwul, parce que dafa am ñi nga xam ne tey dañuy mbubboo l'islam, di mbubboo daara. Soo nee da ngay protéger xale pour mu nekk dans meilleures conditions, pour mu mën a jàng alxuraan, ñu mun ko aar. Ah, ñu commencé wax way dañ bëgg a yàq kii nan la tudd.
Diine ji.
Diine ji, kenn yàqul diine. Au contraire, lu ñu bëgg mooy xale yi comme xale yeneen yi nu ñu leen di aaree. Ah, ba nga xam ne nu ngi jàng, nu ngi jàng nasaraan, nu ngi jàng arab, nu ngi jàng wolof, waxal pulaar, nu ngi jàng alxuraan, diine.
Ñu def ko ci li nga xam ne dafa sell. Nga xam ne xale bi kenn du ko toroxal. Toroxal boobu moo war a dañ. Toroxal xale moo war a dañ ci Sénégal. Loolu mooy sama point de vue.
Voilà. Léegi Niokhobaye, naka nga mën a expliquer li nga ma wax ci autant ay junni xale yoo xam ne dindi jëlee nañ leen ci mbedd mi ci diggante mois de mars ak mois de novembre, alors que boo génnee ci mbedd mi daanaka dafay mel ni loolu amul, parce que li nga daan gis moom ngay gis? Ban explication nga mën a joxe ci loolu? Allo Niokhobaye Diouf. Mu mel ni Niokhobaye ko dañ ci am jafe-jafe ci jot ko, wala ñu am problème mu réseau peut-être ak moom. Ñu bàyyi ak régie ñu xoolal ñu ko Niokhobaye Diouf. Kon mu mel ni dafa am problème. Ñu daal di ñu des kon ak Mamadou Wane Mao. Mao, ma dellu siwaat ci yow la fekk ñuy jotaat ki nga xam ne mooy Niokhobaye, mais laaj bi ma ko doon laaj rek dafay valable toujours pour yow. Explication yi mu joxe ci xale yi nga xam ne jëlee nañu leen ci mbedd mi ak li nga xam ni moom ngay gis ci mbedd mi, ba yow ban gis-gis nga am ci loolu?
Non, c'est-à-dire maa ngi rafetlu comme ni mu ko wax ci njëlbeen, rafetlu naa loolu, mais comme ni nga ko waxee aussi, xale yaa ngi taxaw ci mbedd mi ba léegi. Parce que aussi gouvernement bi dafa am benn ngandum difficulté. Mooy par exemple su ñu nee nii rek ñu am ñu jóg commencé di ŋàññ mesure boobu. Ah, loolu moo tax ñoom dañuy dem di dellu di ci, dañuy jël décision ba pare di ci delluwaat ci gannaaw, di xaaraat ak yooyu. Mais aussi dañuy wax dëgg, population bi il faut que ñun ñëpp mobiliser. Ah, man liggéey naa ci lu yàgg yàgg yàgg. Ah, xalif yi ak man mun naa la wax am na sëriñ diine yu bari, am na ay kilifa diine yu bari wax nañ ci wax ji, d'accorduñ ci xale yi taxawal.
D'accord, xaaral ma dem ci Niokhobaye, moom mu defal ma explication ci wàll boobu. Niokhobaye, dellu siwaat nga ci téléphone bi.
Waaw, dama ne ñun jot nañu récupérer bi ñu defee suñu enquête. Su ñaata xale tey jii ñooy taxawal si mbedd Ndakaar yi, toll nañ si 30,000 ak lu topp. Mais 30,000 boobu su si jëlee 500, defe naa ne ba tey war na mun a def.
Loolu dëgg.
Mais leneen li mooy, am na ay waajur yoo xam ne da nga leen di delloo seen i doom, ñu jaar si suuf indiwaat ko. Am ñoo xam ne tey jii xam nañ ne mbir mi yoon daf koy tere. Waaye kon de lenn fekku leen si comme ay daan, da ngay génne ñoom ñu ñëwaat. Moo tax ma ne il faut côté boobu aussi ñu xam ne comme yoonu Sénégal, loi Sénégal atte moom moo tere mais xale yi dañu war a bàyyi yalwaan wala ñu nekk mbedd, nañ leen fekk fa ñu nekk, la nga xam ne war na su ñoom ñu defal leen ko. Ñooñu tey jii su fekkee dafa am ay nit yu leen di jëfandikoo, di leen wute alal, di leen exposé ci feebar yeeg loraange yeeg ñàkk njàng bi nga xam ne tey moo taxoon tey ñu yebaleen ci kuréel yooyu, defe naa ne suñ daan amul su côté boobu mbir mi dafay gën a di law rek.
D'accord, mais est-ce que réeroo bi amoon ci seen diggante ak daara yi Gindiko mi ngi ci am? Ndax dañu jàpp ne xeexe daara yi moo tax a jóg loolu, ba lu mujj sax ci information ñi ngi dégg coow lu doxoon ci diggante ministère bi ak benn sëriñu daara. Loolu lan moo indi gis-gis boobu ñu am ko ci yéen, xeex bi nga xam ne yéen a ngi koy xeex xale yi ci mbedd mi?
Xam nga, ñiy wax nii ci affaire daara yi di si ñaxtu, daana lim bu néew la, parce que ñi nga xam ne daara moo leen tax a jóg, ñuy jàngale te wutuñu alal si xaalis si kaw xale yi, ñi nga xam ne tey jii seen waajur jël nañ seen responsabilité, ñu ngi dimbali ñooñu jox seen doom ba ñu leen di jàngal. Ñi nga xam ne tey jii diine ak lislaam moo leen tax a jóg pour jàngale xale yi, ñooñu kenn déggu leen. Parce que si limu 4000 ay daara yoo xam ne tey jii xam nañ ko si Ndakaaru, dañu ne 500 kese ñoo si yelwaat. Xam nga kon lu ndaw la. Mais ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy dajoo di wax, parce que li ñuy wax lu si bari daanaka ay safaan la. Parce que du ñu ñëw ba xam lan mooy information. Suñu nee par exemple ministère jox na ko 14 milliards pour mu xeex, 15 milliards pour mu xeex daara, xam nga loolu yenuwul maanaam. Dama ne état suy xeex daara du jël xaalis daf koy dugal pour xeex daara. Ay loi lay jël wala ay taxes lay jël. Mais 15 milliards yooyu nga xam ne tey jii état yi daf ko génne, dafa ne ñun génne xale yi kese loolu mooy suñu objectif. Mais xale yi nañ génn am fa lañ leen war a dugal, loolu la 15 milliards di jëriñ. Maanaam wute leen ay daaru yu sell, wute leen ay douche, ay ndox ak yooyu yëpp. Mais ay projets
Donc loolu contraire bi la quand même, loolu gën a taaral daara la daal, mais du xeex ko pour yow.
Ak jàppale njaboot yi nga xam ne dañuy yóbbu seen doom te amuñu ay moyens.
D'accord, léegi bu ñu mënoon wax rebelote, maanaam tey jii lan moo des ci loo xam ni par exemple wax nga accalmie bi li ko waral muy pandémie bi, ndax mën nañ jàpp ni donc dañuy xaar Ba mu gën a ba ñu ba xel gën a mën a dal ak léegi ngeen gën a eggalewaat xeex bi, wala lan la ñuy def?
Non, xeex dafa tàmbali waaw. Soo gisee coow li am yëpp, dafa tàmbali depuis le 6, parce que léegi dañu ne comme Ndakaaru fi la cëgalu gi nekk, gouverneur de Dakar dafa lëkkaloo ak li secrétariat exécutif national de protection de l'enfant, nga xam ne ministère yëpp la yi laal seen xale ñoo fa nekk. Ñu tëral benn plan d'action régional de Dakar. Ñooy ñeenti département Dakar yi: Pikine, Guédiawaye, Rufisque. Ñooñu ñëpp kenn ku ci ne di nga semaine bu nekk def ñaari opération yoo xam ne bépp xale boo fekk ci mbedd bi da nga ko fay jëlee. Su loolu weesoo, képp koo xam ne tey jii da nga yebal xale ci mbedd, dinañ la woo, wax ak yow, xamal la ne lii yoon daf koy tere, ba pare jël xale bi delloo ko ay waajur, wax ak moom. Su fekkee ne dañu gisaat.
Tout à l'heure yaa ngi ma wax ni yoon légiféré wu ci, yaa ngi bëgg a waxaat ni ko yoon def ci, wala da nga koy wax pour tiitaleeg ko?
Non, dama ne.
Waaw.
Soo gisee loolu di am, maanaam daan ñee war a daan dañ ko daanu.
Loolu la la wax.
Tàmbalee depuis le 6 bi passé. Depuis le 6. Systématiquement képp koo xam ne dañu jël sa doom, parce que dañu ne léegi il faut ñu jéggi étape boobu. Maanaam jël xale rek nit ñoo delluwaat ko fa ñu koy seetaan. Li tàmbali léegi mooy képp ku jël ci xale si mbedd ba xale boobu ñu jël ko ak fu mu munta jóge, ci kër ak ci daara ak feneen si mbedd bi, say waajur dinañ la woo, wax ak moom, wax leen li yoon tëral, ba pare fexe xale boobu naka lañ koy delloo.
D'accord, merci beaucoup, d'accord.
Amatee problème nag en ce moment yooyu yaay wax ak yoon.
Voilà, merci beaucoup Ñoxo Baye, jërëjëf. Ma gërëm la benn yoon. Ma jeexale ak Mamadou Wane Mao. Mooy li ma ko wax léegi rek, ndax jàppaloo ni itam bu fekkente ni nguur gi dafa bëgg a xeex wàll boobu, ndax mënu ko woon accompagner ak ay lois yoo xam ni dina ci mën a am ndëgër laay?
Mais loi yi am na, c'est-à-dire soo xoolee bu baax, article 245, soo xoolee code pénal, képp ki nga xam ne da ngay pousse xale bi muy yelwaan, nga jariñoo yelwaanam, dégg nga, teg ko comme travail forcé lañ ko considéré.
Maltraitance.
Maltraitance. Am na benn loi aussi 2005 lañ ko adopté, mooy la benn loi contre la traite des êtres humains. Xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, nga baal ma nag parce que.
D'accord, mais loolu concerne yalwaan bi, concept dugg na ci yalwaan bi, ci la bokk.
Am na ci article bi nga xam ne dafa ne sooy jariñoo la mendicité d'autrui, l'exploitation de la mendicité d'autrui.
Loolu leer na.
Yoon dafa lay daan. À plus forte raison que xale. Problème bi problème de fond la. Du problème mu li dañuy néewul doole daara yi dañuy xeex, du benn dëgg. Problème bi mooy seen la société sénégalaise dafa am problème avec affaire xale taxawaat ci mbedd yi.
Tout à fait.
Irresponsabilité des parents. Irresponsabilité de la société.
Tout à fait.
Ba pare xale yi ñu en 2020, ñu leen di jàpp, di sas, di leen teg xaalis. Loolu amul fenn fu ñu ko bind ci te amul fenn fu ñu ko bind ci aada. Gouvernement bi na am fayda bu mu sëkk, parce que nit ki sooy def li nga xam ne pour na lu tudd sotti, pour man sax jaar la dans une certaine mesure.
Tout à fait.
Doomu aadama soo ko génnee ci torox façon ñu ngi koy toroxale, surtout xale.
Tout à fait.
Yàlla dana fay.
Soo ko libéré.
Situation bu ñu nekk. Nga baal ma rek ba terminer foofu.
Tout à fait. Waaw, allez-y.
Ñëpp a jaaxle, Covid bi mu ngi dem vitesse XXL. Mënuñu toog di bàyyi suñu doom yi ci ñi nga xam ne am na waajur ak yooyu. Voilà, toute la société sénégalaise ñu mobilisé. Maître coranique yi ñu xam ne aussi xeexu nu leen, mais lu ñu xeex mooy ni ñuy noote xale yi.
Dëgg la, d'accord, merci beaucoup. Ñu gërëm la bu baax. Kon mbokk yi, mu nekkoon Niokhobaye Diouf, moom mooy directeur bu promotion droit ak protection bu xale yi ca ministère de la femme ak de la famille. Di nuyu Mamadou Wane Mao, moom mooy coordonnateur bu plateforme protection ak droit humain, moom itam ñu koy gërëm bu baax. Kon ñu leen di jaajëfal mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, ci réalisation Pape Oumar Diaw mi ngi ci woon, àndoon ci ak El Hadj Ndiogou Diène, ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye moo ci nekkoon. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.